Asalaamaaleykum chers abonnés de Cuisine Katissa, nuyu naa leen, ziar naa leen. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Ñu ñoo ngi ci jàmm, alhamdulilah. Di leen ziar, di leen ne naka mu yéen a ngi waaj de. Ah, bés bi yàggatul dara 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 dara, incha Allah rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu wax jàmm salaam, muy feetu Tabaski, ñu dem ci jàmm salaam. Te buñ ci demee jàmm salaam ni yàlla na lépp yomb nit ñi. Waaw, ñi soxla xar am xar, waaw, ñi soxla ay yére julli am ko, waaw, ñi bëgg jesneer, bëgg cheveux, bëgg lépp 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 na yàlla na yomb ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu Tabaski ko ci jàmm salaam nag, mu nekk lu neex, ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén ci barke Seydina Mohamed. Ñu ñëw ak yéen si muusalu yàpp xar bi. Muusalu yàpp xar lañ leen diggoon tey, moom lañ leen andil. Am nañ fi suñu 1 kilo 500 dañoo añoo, ndawalu añoo la ñu am. Am fi suñu mélange d'épices bi nga xam ne moom lañ defoon ci biir Cuisine Katissa. Gannaaw am na xorom ak lépp, jarul sañuy xorom ndawal li, nañu def nii rek. Waaw, lii lañ fi am, mélange d'épices bi ñu laal ci nii. Nee naa leen nag yàpp xar bu ci soxor bu bañ a yóbbu goût bi. Ñu laal si suñu nokkas bu neex bi, jaxase ko ba mu baax, comme muusal la ñu wax. Waaw, ñu def ko ci ba mu baax nii, jaxase suñu ndawal nag, mélangé ko yépp nag, jaxase ko ba mu jaxasoo, muusal ko ba mu wow koŋ. Doo ci def ndox, doo ci def dara nag. Nii gis ngeen nu ñu ko mariner nii, nii daal lañ koy defee ñun tey ci biir Cuisine Katissa. Woon leen tamit muusal bi dina gaaw, dina neex te du la yóbbu, du la jëlal temps. Gis ngeen mariner bi ni mu rafetee. Lii moo neex nag ci defar sa nokkas yëpp pare ci. Xool ngeen nii, soo paree rek da ngay jël sa cin bu wow koŋ boo xam ne teg nga ko ci gaz. Suñu kina ngi, ñu won leen ko. Suñu kina ngi, gis ngeen amul daray ndox. Ñu jël ndawal li, bismillah. Doo ci teg dara, da ngay wàññi nag sa gaz à feu moyen, nga bàyyi ko mu muus, ndax yàppu añoo la. Boo gënee wàññi gaz bi day génnee ndox, te ndawal li day fi yàgg, te añoo moom dafa gaaw a ñor. Mbote bu ndaw la, nii ngay def rek, jeex na. Bul def dara nag, bul def daray ndox, nga bàyyi ko nii rek. Macha Allah. Ñu ñëw wonaat leen ci biir Cuisine Katissa. Gis ngeen suñu muusal ba léegi génneegul ndox, dañuy yokk suñu gaz rek bàyyi noonu. Añoo dafa gaaw a ñor. Waaw, añoo bi dafa gaaw a ñor, yokkal sa gaz tuuti rek, nga bañ mu génnee ndox daal di la fi yàggal. Léegi bàyyi ko nii, tuuti xorom rek laay jël, tuuti xorom sànni, parce que li ma doon calculer mooy xorom bi nekk ci épice bi pour bañ mu weex. Léegi lii rek dina ci baax, tuuti rek. Suñu ndawal baax na nii. Gis ngeen muusal bi ni mu gaawee, xoolal ndawal li ni mu rafetee. Gis ngeen nii dañ ko muusalee, xool nga dem na ba wow koŋ, te añoo dafa gaaw a ñor. Rafet na ni ñu ñëw yekk, won leen ko ci biir Cuisine Katissa.
Katissa. Cuisine Katissa.
Voilà, chers abonnés de Cuisine Katissa, suñu muusalu yàpp pare na ci biir Cuisine Katissa. Muusalu yàpp bu neex, ñu jël suñu ndawalu año, muy ndawalu mbote, macha Allah, teg ko ci kin li rek, fàtte ko fa benn 20 minutes, 10 minutes rek pare nga. Mu muus ba mel nii, macha Allah. Xoolal aspect bi nu mu rafetee. Ñu jëlal leen ko gros plan ngeen di xool, macha Allah. Ndawal li neex na, nooy na, yu saf na. Suñu sauce yaa ngi nii nga xam ne moom lañ defoon bee passé ci Cuisine Katissa. Waaw, suñu sauce rouge baa ngi nii neex ba bëgg a dee. Ñu teg ci suñu sauce jaune bi. Oh, sauce jaune bi li mu neex ëpp na. Ñu ne déet ne waaye ñëw ci suñu sauce verte bi. Ay waay, teel ci ndawal li rek, boole ko sauce bi, xool lu bëri ngay am, lu bëri ngay am ci biir Cuisine Katissa. Tey daal lii lañ leen andi loon. J'espère que vidéo bi dina leen neex. Di ngeen réaliser yu mel nii. Ku ko mënul def ci bésu Tabaski, nga def ko lendemain Tabaski, nga xam ne di nga wàññi graisse bi, di nga wàññi yu saf diwlin yi. Lii ñam boo xam ne la amul diwlin, amul daraay diwlin, teg ci kaat gi kese togg, simple na, neex na, Gaaw na vraiment vraiment, essayez leen ko. Chers abonnés de Cuisine Katissa, on vous donne rendez-vous à la prochaine ci yeneen i vidéo ci biir Cuisine Katissa. Merci, merci et à la prochaine.